أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadin Muntaxa Bachir, sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram, dëgëral ka, kàttanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan yi mu jàppandi ci moom. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal, di waa Rawdu Rayahin, ànd ci ak Al Istiqama TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal ci jataay bii nga xam ne mi ngi ñëw ci jamono joo xam ne moom mooy weeru safar, nekk weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, wax na ne tonowu wala bénéfice gi nga xam ne moom lay amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono ju nekk day nekk lu fés ci mboolem weer yépp, waaye rawatina ci weer wii di weeru safar. Rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Loolu mooy waral bu weer wi ñëwee nga gis réew mi day soppeeku ba nga yëg ne am na luy bëgg a xew. Naka noonu adduna bi it lu baree bari dana soppeeku ba nga yëg ne am na luy waaj a xew. Bu ko defee kon nekk weer wi nga xam ne am na bis bu ci nekk boo xam ne mooy bisa 18, nga xam ne bis la boo xam ne sëriñ bu mag bi daf koo jagleel sant Yàlla sunu boroom. Daa di wax ne bis bii day lépp lu ma am ci sama boroom, am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko am ci bis bii nga xam ne mooy bisa 18 ci weeru safar. Daat cay raylu ab gàtt séddale ko, daa di wax ne saa yoo xam ne bis bi ñëwati na, na ngeen ma ci santle sama boroom. Loola moom mooy màggal. Bu ko defee nag, comme que sant la, dana aajowoo ñu waxtaane jëmmi sant, ban wàccuwaay la am ci Sëriñ Tuuba. Loolu mooy sunu waxtaan, jëmmi sant ci boppam, sant Yàlla, ban wàccuwaay la am ci sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Bu ko defee, ngir waxtaane loolu, danaan dellu ci sant ni nga xam ne noonu la ko Alquran al Karim joxe solo, joxe ko itte, waaye sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko joxe itte. Bu ko defee ñëw nag ci sëriñ bu mag bi moom, ni nga xam ne noonu la itte woo ak sant Yàlla boroomam. Mbokk yi, bu ñu ne sant Yàlla, bu ñu ne sant Yàlla mooy jaam bi sunu boroom defal ko xéewal, defal ko xéewal, xéewal googa mu am pas-pasab xol ne Yàlla moom moo ko ko defal. Maanaam am pas-pasab xol ne Yàlla ko ko defal, waaye du man-manam, du lennam, waaye Yàlla moom moo ko ko defal ci coobarleem ak ci ngëneelam. Bu amee pas-pas boobu ci xolam, mu di ko wax ci làmmiñam, mu di ko wax ci làmmiñam, xéewal ga bu mu ko delloo ci boppam, bu mu ko delloo ci kenn, waaye na ko delloo ci Yàlla sunu boroom. Naka noonu it mu jëf ko. Jëf gi mooy lan? Mooy fexe ba la ko Yàlla sant ci ay ndigalam mu jëfe ko, la nga xam ne moom la ko moytandikuloo ci ay tereem yooya mu daw ko kemtalay kattanam. Loolu la sëriñ bu mag bi di wax ne: xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Kon sant ñett a koy def, mooy ñetti éléments yi day dajee, mooy xol bi ci boppam, làmmiñ wi ak li nga xam ne moom mooy jëf ji. Kon ñett yooyu lay doon. Bu ko defee sant Yàlla nag dafa am solo lool. Moo tax bu ñu demee ci Alquran al Karim ñuy fekk ay aaya yoo xam ne yu fasantikoo la, ci ay barab yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne dafay ñëw ci sant Yàlla suñu boroom. Gis nga Iblis bi nga xam ne suñu boroom dàkk na ko ci yërmandeem, la mu wax mooy: dinaa fexe ba sa yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax wi, yoon wu jub wi, dinaa ko gàllankoor ba du ñu ca jaar, te dinaa leen dikke seen ndeyjoor, dikke leen seen càmmooñ, dikke leen fu nekk, te dinaa fexe ba la ëpp ca ñoom du ñu la sant. Gis nga moom baatu sant la jëfandikoo, la ëpp ca ñoom du ñu la sant. La aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin.
Bokk na ci liy wane solo si nga xam ne sant am na ko, da nga fekkaat feneen suñu Borom di wax ne Yàlla day du leen mbugal, Yàlla du leen mbugal, waaye charte bi mooy lan? Bu fekkee gëm ngeen ko te sant ko. Maanaam saa yoo xam ne gëm ngeen Yàlla ba pare di ko sant, Yàlla du leen mbugal. Ma yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Nee na bu ngeen santee da gëm, Yàlla du leen mbugal. Feneen it da nga fekk suñu Boroom di jox sant solo, di wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye bu ngeen weddee njekk day, bu boobaa sama mbugal lu metti la. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Da nga fekk feneen it ci Alquran al Karim sunu Boroom di digal waa kër yonente Yàlla Daawuda naan leen dee leen sant Yàlla, dee leen sant Yàlla, i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Nee na dee leen sant, waaye nag malheureusement lu néew ci sama ay jaam ñoom ñoo nekk ay santa. Kon mooy ki nga xam ne saa yu amee xéewal ak bu ko ñàkkee yépp dafay sant Yàlla. Loolu moom beneen wàccuwaay la. Bokk na ci li nga xam ne day wane solo soo xam ne sant am na ko, mooy am na dëkk bu ñuy wax Saba ca Yemen, bi leen suñu Borom defalee naataange ci wàll yépp, ci wàllu dundu, ci wàllu mbay, lu nekk rek suñu Borom defal leen ca naataange. Lenn rek la suñu Borom sàkku ci ñoom, mooy nañu ko sant. Waaye ñu daal di weddi Yàlla, maanaam weddi xéewal googa. Ca loola ca la leen suñu Boroom defale mbugal, naataange gëm leen joxoon mu wëlbatiku soppile ko li nga xam ne moom mooy mbugal. Mooy laqad kaana li sabain fi maskanihim aaya jannataani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru, washkuru, washkuru la. Mooy na ngeen ko sant. Kon sant gi rek moom la suñu Borom sàkku ci ñoom, te mooy ñu am reconnaissance ne xéewal gii de ci Yàlla suñu Borom la jógee, moo leen ko defal. Ñu wax ko ba pare jëf ko. Feneen fii danañ fekk suñ Boroom am beneen dëkk muy Makka, defaloon leen naataange, defaloon leen jàmm. Waaye la leen xañ naataange googa, xañ leen jàmm jooja, mooy lan? Mooy dañoo santul Yàlla. Waaye fa ñu waroon a sant Yàlla dañ faa dugal ak weddi. Muy lan? Mooy weddi njekk. Moom la suñ Borom di wax ne daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan fa kafarat bi an'umillah fa adaqaha Allahu libasa aljuuci walxawfi bima kaanu yasnaun. Nee na suñ Borom daf leen a mosal mbubbam xiif ak mbubbam ñàkk jàmm, muy insécurité, ca sababu si la nga xam ne moom lañ nekkoon di ko jëf. Bokk na ci liy wane solo si nga xam ne sant am na ko, yonent yi bu leen suñ Borom di tudd daf leen di lënkatle ak baatab sant. Yonent Yàlla Nuux, suñ Borom bi mu koy tagg daf ne jaam la woon boo xam ne ab santaakonu Yàlla la woon, santaakoon la ko tuddee. Durriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Nee na jaam la boo xam ne ab cantaakoon la woon, dafa daan sant Yàlla. Yonent Yàlla Muusa, sun Boroom daf ne ko: yow Muusa, dama la tànn def la ab yonent, tànn la wax ak yow, jëlal li ma la jox te bokk ci way sant ña. Loola la ko waral mooy Muusa dafa doon sàkkoo gis Yàlla sunu Boroom. Sunu Boroom xamal ko ne ko day mënoo maa gis, mënoo maa gis. Sunu Boroom feeñu ko ci lu ndaw rek ci benn montagne, montagne boobu daal di exploser, daal di mujj yàgg daanaka nekk ab dóom. Ca la Muusa daal di xëme, ba mu xiqee nag, ca la ne yow Yàlla day tudd naa sak sell, commencé jéggulu, commencé tuub ci sàkku gi mu ko doon sàkkoo gis, ndax xam na ne lii lu rëy la, lu diis la. Ca la ko suñ Borom ne ko nag: yow Muusa, dama la tànn def la ab yonent, waaye it nag wax ak yow, kon na nga jël li ma la jox te bokk ci way sant yi. Ca la ko waxee ne ko: yaa Muusa, inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xud ma aataytuka wa kun min ashakirin, wa kun min ashakirin, bokkal ci way sant yi. Yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne ku ñu xam la, Alquran tudd ko lu baree bari, bi ko suñ Boroom di jox ay melokaan daf ne Ibrahim kenn la woon koo xam ne taxawoon na taxawaayu mbooloo, waaye jaamukatu Yàlla la woon koo xam ne dafa daggoon lépp dëgmal boroomam, waaye nekkoon koo xam ne dafa doon sant Yàlla. Gis nga melokaan yi mu ko jox bokk na ca mooy sant Yàlla.
Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah xanifan wa lam yakun min almushrikin shakiran li an'umi. Gis nga, shakiran li an'umi mooy daf doon sant Yàlla ci ay xéewal yoo xam ne defal na ko ko. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam rek, jàkkaarloo gi suñu Borom jàkkaarloo moom ne ko bokkal ci way sant yi, loolu day wane ne sant am na solo. Ndax Yàlla nee na ko na nga jaamu Yàlla rek te bul ko bokkaaleeg dara, waaye na nga bokk ci way sant yi. Balillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin, balillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin. Yonent Yàlla Suleymaan, gis ngeen bi nga xam ne suñu Boroom defal na ko xéewal ba mu àggee ba ci waadu naml, mooy xur woowu nga xam ne xorondoom ya fa la nekkoon, fekk mi ngi ànd ak soldaaram, am benn xorondoom bu wax xorondoom yi ne leen: "Ah, duggaat leen seeni kër gaaw, ndax Suleymaan mi ngi ñëw ak soldaaram, te bu du ñëwee mën nañ leen a jéggi ba ngeen faatu te duñu ko yëg." Fekk Suleymaan dégg na la xorondoom ba wax, ndax Yàlla mayoon na ko loolu. Ba mu déggee la xorondoom ba wax, mu daal di reetaan. Waaye loola xéewal la gu ko Yàlla defal, moo tax daf ne: "Yow Yàlla, nang ma yenk walal ma sant la ci xéewal gi nga xam ne moom nga ma defal." Yàlla waxee ne: "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya", xéewal gi nga ma defal, wa ala walidayya, defal ko samay waajur, wa an a'mala salihan tardaahu, waaye may jëf lu baax loo xam ne looy gërëm lay doon. Kon gis nga, jëf lu baax lu Yàlla gërëm, loola dafa bokk ci buntab sant. Bu ko defee kon, bu ñu delloo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danañ gis yeneen yuy wane cant am gu mu am solo. Mooy yonent Yàlla Muhammad, ñun ñëpp xam nañ ne daana faral di taxaw guddi di julli, di julli ba ay tànkam sax dafay soppeeku ngir taxawaay bu yàgg. Loolu la Busayri doon wax ca Burd ba naan: "Zalamtu sunnata man ahya dalaama ila an ishtakat qadamahu durra min warami." Ba loolu amee, Sayda Aïcha di soxnaam, bokkoon ci ummahatul muminin, daf ko doon wax ne ko: "Xanaa du yow yaay ki nga xam ne yow Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Waaw, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaqar." Donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam du kuy def bàkkaar, waaye loola ay mbir la yoo xam ne mbiri àdduna la, mu def ca ijtihaad. Ijtihaad ba mu ca def nag, aaya wàcc di ko jubbanti ne ko nii la ak nii la, waaye du ay mooy Yàlla yi nga xam ne moom la ñu xam. Ba ko Sayda Aïcha waxee loola, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ne ko: "Xanaa du ma nekk jaam boo xam ne damay nekk ab cantaakoon? Afala akunu abdan shakura? Comme Yàlla defal na ma loolu kay, li jaadu mooy kon kay naa ko jaamu ngir sant ko. Afala akunu abdan shakura?" Ci ngay xamee ne kon cant du ci pas-pasab xol rek, du si làmmiñ rek, waaye nag jëf da cay bokk. Bu fekkee ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal, ak cantam Yàlla mooy alal jooju mu dépensé ko ci yoonu Yàlla. Bu fekkee ki nga xam ne Yàlla jox na ko xam-xam, ak cantam mooy xam-xam boobu na ko tasaare. Bi nga xam ne Yàlla jox na ko doole, dooleem jooju mooy lan? Mooy na ci liggéeyal jullit ñi, mooy li nga xam ne moom la ñuy tudde alxidma, nga xam ne moom la sëriñ bi mag bi doon wax ne: "Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma." Na nga ñu xiirtal ñuy liggéeyal jullit ñi. Gis nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxe na ñaan goo xam ne day wane solo soo xam ne cant am na ko, muy: "Allahumma a'inni ala dikrik wa shukrik." Yow Yàlla, nang may dimbale ci ma lay tudd, ma lay tudd ak di la sant. "A'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Waaw, nang may dimbale ci ma lay tudd di la sant, waaye di rafetal jaamu gu ma lay jaamu. Loolu moom moo waraloon sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, jël dundam gi yépp jagleel ko sant Yàlla. Daanaka mën na maa wax ne amul lenn ci ay bindam yu mu bind looy ubbi lu dul da ngay gis ne ak cant Yàlla da cay fees dell. Da nga ca gis baatu xamd, da nga ca gis baatu shukru. Waxal na ko boppam, nee na: "Samay bind sax, samay bind sax tudd Yàlla la ak sant ko. Sama bind yépp," nee na, "tudd Yàlla la ak sant ko." Kon kuy jàng ay bindam, yaa ngay tudd Yàlla, waaye yaa ngi koy sant. Ca la waxee ne: "Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, Allahu arshada qilaami wal midaad, lam taktubi al aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi." Noonu ngay fekke feneen muy wax ne: "Damay sant Yàlla ci samay kër, Damay sant Yàlla ci sama ay barab. Barab yooyu mooy yan? Mooy Tuuba ak Daaru Salaam gi nga xam ne nee na sancuma ko ngir topp ay cosaanu maam, sancuma ko ngir dama bëgg a bay wala dama bëgg a sàmm, waaye dama koo sanc ngir jaamu Yàlla. Ca la doon waxee ne: lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin hakimin qad nafa darari. Nee na moom Yàlla ñeel na ko samay cant ca Tuuba ak Daaru Salaam, waaye maa ngi koy sant jaare ko ci Alquran al Karim bi nga xam ne moo dàq lépp loo xam ne ak lor la ci man. Dëkkam bii di Tuuba nga xam ne pàkk la boo xam ne boroomam moom moo ko ko jagleel, may ko ko. Bi ko ko boroomam wanee, dafa sant Yàlla ne moo ma màng jëme ma ci pàkk boo xam ne, barab boo xam ne lépp lu ma doon gàllankoor ci sama dox, sama diggante sama borom, moo ma ko dàqal. Chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Gis nga foofu la mu jëfandikoo mooy baatu sukru, mooy sant Yàlla suñu boroom. Noonu ngay fekkee feneen ci ay bindam moom sëriñ bu mag bi, muy wax ne moom de xéewal li ko Yàlla defal, nee na bari na bari goo xam ne daa lott sax ci sant Yàlla, da caa lott. Lott gim ci lott moo tax mu ne sant la leen ma ci Yàlla suñu boroom. Moo waral boo demee ci ay bindam sax, gis nga buy sant Yàlla léeg-léeg ci anam gi mu koy waxee, maanaam da nga yëg ne kii kat jaam la boo xam ne wane ne ak lottam ci sant Yàlla. Da nga dégg mu naan nawaytu, mooy engagé wu naa, mooy yéene naa, mooy lan? Lii de sama yéene rek moo ma ci yóbbu, waaye xam naa ne sax mënuma ko. Nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi allahu dal ayni qabla rai wa shidi. Yow Yàlla day am naa yéene sant la ci bis bii nii, ci bis bii nii, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom aras. Da nga fekk feneen mu naan sàkkoo nañoo sant Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob ci li feeñ ak ci li nëbbu. Rumna shukura alladi bilkaafi wa nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maknuuni. Kon loolu ba tey day wane ne da ca lot. Da nga fekk feneen mu naan jubloo na maa sant Yàlla sant goo xam ne sant gu teey la, goo xam ne dara du ko kooj. Xam nga léeg-léeg nit ki nga gis mu sant diw, bu ëllëgee mu xalab ko. Waaye sëriñ bu mag bi nee na moom damay sant Yàlla cant goo xam ne du ànd ak jàmbat, du ànd ak xalab. Ca lay waxee ne qasadtu shukur Allahi shukran mutayyaban uxaatibu xayra alxalqi bil xalqi wal xulqi. Mooy damay sant Yàlla cant goo xam ne cant gu teey lay doon, cant gu sell lay doon. Noonu ngay fekkee feneen muy wax ne yow Yàlla suñ boroom, waxtu wu nekk rek dana la dikkal bàyyi koo ci man. Lan mooy bàyyi koo ci man di la dikkal? Mooy cant ak ngërëm goo xam ne daa ànd ak cofeel ak sopp. Waaw, yajiuka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun rafaqa alxubba fi lxayi. Ridaun muy ngërëm nga xam ne lépp loo def daf may neex, wa shukrun di la sant, rafaqa alxubba fi lxayi ànd ak cofeel goo xamante ne si maanaam cofeel la goo xam ne Yàlla rek moom moo ko waral, Yàlla mi nga xam ne mooy aji dund. Da nga fekk feneen it muy sant Yàlla suñ boroom ci def gi mu ko def mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na def gi ko Yàlla def mu nekk liggéeykatu yonent bi, loolu da cee sant Yàlla, ndax kenn ku nekk xam na ne ab tukkeem bi mu koy def bokk na ci sabab yi ko waraloon mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sababu gaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha, mooy mu am martaba bu kawe, wa an akuna shafian li qawmi, nekk koo xam ne damay ràmm sama nit, wa an akuna xaadiman fi dawmi, nekk koo xam ne damay liggéeyal yonent bi ci anam goo xam ne anam gu sax lay doon. Moo waral mu wax ne chakartuhu id qassani bi xidmati lmaaxisani da xidmatin fi lalani lahu wa fakka walami. Nee na sant naa ko moom Yàlla ba mu ma jagleelee ma nekk ki nga xam ne maay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ngay fekkee feneen moom sëriñ bu mag bi muy wax sant gu mu sant Yàlla ci ay xalimaam, ci xolam, waaw, ci yaramam. Nee na sant naa Yàlla ci sama ay xalima, sant naa Yàlla ci sama xol, waaye sant naa Yàlla ci sama yaram. Shukuri bi aqlaami wa qalbi wa juthati liman kaana li bil juudi wa huwa shakuru. Nee na samay sant, samay xalima, sama xol, sama yaram, nee na maa ngi ko jëmale ci Yàlla mi nga xam ne moom ma defal ay may, ay tab, te Yàlla moom mooy ki nga xam ne shakur la, ndax Yàlla bokk na ci ay turam mooy shakur, mooy koo xam ne ab cantaakon la, ab santaakon la, moom Yàlla suñu borom. Noonu nga fekke feneen mu naan yow Yàlla, sama xol Samay tànk ak sama mboolem yaram daf lay sant. Nee na ko sama xol, sama tànk ak sama yaram wi yépp sax dafay ànd di la sant. Yashkuruka al fuaadu summa al qadamu wa jumlatul jasadi yaa muqaddimu. Maanaam mboolem yaram wi sax dafay wëlbatiku di la sant. Noonu nga fekkee moom sëriñ bu mag bi, bi nga xam ne sun boroom defal na ko xéewal yi nga xam ne moom la ko defal, bi mu ñëwee ba ci Touba wala ca Njaaréem ca 1921, mu ne nag jot na léegi nag, jot na ma sant Yàlla ca sama suuf. Suuf sama mooy fan? Mooy ca Touba ak Daaru Salaam. Waaw, moo tax Sëriñ Fadal woote gi mu woote màggal, loolu dafa delluwaat ci ay bindi Sëriñ Touba. Ca la sëriñ bu mag bi doon wax ne: sukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi. Nee na sant Yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom, nee na jot na nag ma def ko ci sama suuf. Te sëriñ bu mag bi bu daan wax suufam Touba ak Daaru Salaam la, ndax Njaaréem xam nañ ne la ko fa bàyyi woon mooy résidence surveillée, moom moo ko fa bàyyi woon. Nee na jot na nag ma sant ko ci sama suuf, ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci sama tumuranke man Sëñ Tuubaa. Am na feneen fu muy waxee ne jéem naa koo sant moom Yàlla ginnaaw ay coono, ay jànkonte yoo xam ne am naa ko ci sama tumuranke. Xaawaltu shukrahu lada turaabi baada al muqaasaati lada iqtiraabi. Da nga fekk feneen mu naan tono wu naa, bénéfice wu naa ci sama commerce, sama yaxantu. Ndax képp koo xam ne da ngay jaay ak jënd, la nga bëgg mooy am bénéfice. Képp kuy jaay, la nga bëgg mooy am bénéfice. Sëriñ bu mag bi nag nee na sama ak yaxantu, sama ak njaay mooy lan? Mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jël sama dund jox ko sama borom. Nee na nag loola tonowu naa ca sama tumuranke, waaye nag kon dinaa sant Yàlla ma gën a tedd ca sama suuf. Ca la waxee ne rabixtu fi tijarati fi gurbati wa ashkuru l akrama inda turbati. Nee na damay sant Yàlla mi nga xam ne mooy ki gën a tedd, ndax Yàlla rek moo amee tedd nga, waaye fan laa koy sante? Ca sama suuf. Da nga fekk feneen mu naan Yàlla day sant naa ko te du ma dañ di ko sant, te it dinaa sax di ko tudd ci sama làmmiñ ak sama xol. Chakartuhu wala azalu ashkuru wa bi fuaadi wa lisaani adkuru. Chakartuhu, sant naa ko, wala azalu ashkuru, du ma dañ di ko sant, wa bi fuaadi wa lisaani adkuru, te dinaa koy tudd ci sama làmmiñ ak ci sama xol yépp, dinaa ko ci tudd moom Yàlla suñu borom. Noonu nga fekkee feneen muy wax lu am solo ci wéetal Yàlla. Mu ne yow Yàlla, boo ma joxee dama lay sant. Maanaam yow Yàlla, boo ma joxee dama lay sant, waaye boo ma xañee damay muñ ànd koog di la gërëm. Maanaam du ma yem ca muñ ga, waaye léegi li nga def sax daf maa neex far benn. Maanaam daf maa neex. Xam nga ñu baree bari bu ñu amee xéewal danañ sant, waaye nag saa yoo xam ne leneen dal na leen nag, loolu da ngay gis ne ñoom aw naqar la ñu koy def. Waaye su Sëriñ Tuubaa nee na moom du ma yem ci muñ ko, waaye daf may neex sax far benn. Ndax nee na ko xam naa ne joxe ak xañee bàyyi wookul ci kudul yow Yàlla suñu borom, te lépp loo def neex na ma. Ya rabb in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru, fal manu wal itaau qatan minka. Al manu wal itaa, muy joxe ak xañee, qatan ci lu wér, minka ci yow la bàyyi ko, la min siwaaka, bàyyi ko wul ci kudul yow. Wa raditu anka, te lépp loo def rek gërëm loo naa ko, neex na ma yow Yàlla suñu borom. Noonu nga fekkee moom sëriñ bu mag bi ci ab tukkeem. Gis nga bi mu nekk Mayomba, am koo xam ne daf koo diggoon ay keesu daa, waaye nee na noonu mu ko diggee woon am na keneen kum ko dig. Ndax sëriñ bu mag bi moom nee na du ma sàkku ci ñoom dara, lépp lu may sàkku rek ci suñu borom laa koy sàkku. Yadi li mugnin karimin nafiin samadin la li darahima tati min sulaytini ak katabtu fi lbahri anni la amuddu yadi ila nasara abidi lmai wa tini. Nee na dama am sama autonomie, mooy du ma sàkku dara ci ñoom. Waaye kooko moom moo ko digal boppam, digal ko ay keesu daa yu mu daan bindee. Sëriñ bu mag bi nee na ndekete nim ma ko diggee am na keneen kum ko dig. Waaye nee na ba àpp ba agsee, nee na ma jekki-jekki rek dégg am keneen ku muy waxal, ku muy weccanteel ay kaddu, maanaam ñuy xuloo daal, ñuy xuloo. Nee na ba ñuy xuloo ñoom ñaar, baat yan doon jokkalante sax ay baatu olof la, doonte leerut. Kon xëy na la ñoom ñaar seen cosaan daa nekkoon Sénégal.
Ñu nekk foofa ci réew yooya. Waaye nee na loola rek daf maa yóbbu ci ma tagg Yàlla suñu Borom, sant ko ci bim ma xéewalee ba nga xam ne du ma yëkkati dara di ko sàkku ci ñoom. Waaye it dama fàttali sama dëkk di Touba ak Daaru Salaam ak sama ñoñ, ngir ñaari baat yooyu may dégg rek ñu koy jokkalante ci olof doon te leerut, daf ma fàttali ma bëgg a delluwaat sama dëkk, bëgg a delluwaat sama réew. Waaw, mi ngi mel ne rek nit ki bu nekkee ci yenn réew yi, nekk fa nit ku ñuul, bu gisee keneen koo xam ne daa ñuul comme moom, da ngay gis ne ñoom ñaar dañuy nekk ay waay. Naka noonu bu gisee sax koo xam ne sénégalais la comme moom, nga xam ne réew la moo xam ne sénégalais bariwu fa, da ngay gis ne ñoom ñaar dañuy nekk ay waay. Sëriñ bu mag bi nag loolu moo ko dal, mu bëgg a dellu si waat. Ci lay waxee ne: ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi. Nee na damay tagg Yàlla mi nga xam ne moom mooy gën ki xéewale, te du ma jàmbat dara di ko jëmee ci mbindeef. Ca la demee ba ne sax képp koo xam ne da ngaa jàpp ne sama tumuranke dana tax may toroxlul kenn ku dul Yàlla, nee na kooko ab xolam dafa gumba. Daa di wax ne bu ma amee lu may jàmbat ci néew doole wala ci ñàkk, Yàlla laa koy jàmbat. Ca la waxee ne: fa man zannani fi gurbati da tadallulin ila gayri mugnin wasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci ajilan xayra munami. Gis nga ca Mayomba ba tey am na benn jamono boo xam ne doon na jël ay bant di ko wërale ngir def ko jàkka. Am kenn ci kilifa yi tubaab bi wala ñu mel noonu ñu ñëw falaxe ko. Waaw, am ku ñuy wax Yelli Sëy, loola metti ko, nga xam ne Ndar la jóge woon, mu di ca xuloo commandant ba ba daanaka jant di bëgg a so. Waaye sëriñ bu mag bi loola naqariwu ko, waaye daf koo neex. Ca la bindee xasida ak raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nee na man day yow Yàlla suñu Boroom, waxatuma la muñ sax, waaye lépp loo def dafa maa neex, dama laa gërëm. Ca la bindee ba ne lahu ktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba. Mooy nag ma wutal jàkka ju yaatu, jumaa ju yaatu. Ba mu ñëwee ba ci Njaareem, suñ Boroom defal ko jumaay Njaareem. Yelli Sëy moom nga xam ne moo meroon ca loola ba di ca wax ak commandant ba falaxe woon bant yooya, bi mu ñëwee Njaareem di seet si sëriñ bu mag bi, sëriñ bu mag bi daf koo booleeg sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana, ne ko demal nga wan ko jumaa ji. Nee na ma dem wan ko ko penkook sowwu, ndeyjoor ak càmmoñ ak yépp. Nee na Yelli Sëy bi mu dellu si waatee ci sëriñ bi, sëñ bu mag bi def ne ko jumaa ji naka la def ak jooja? Yelli Sëy moom foofu daa daanu, daa di jooy. Waaw, nga xam ne loolu mooy lahu ktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba. Noonu ngay fekkee muy sant Yàlla ci jamono yi gën a metti, jamono yi gën a tar. Doon waxal boppam ne yow Yàlla day, maa ngi lay sant ak di la gërëm fii ci ilab Mayomba, waaye ñi ma seede ci sant yooyu ak ngërëm yooyu moom mooy Raqib ak Atid. Laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati Mayomba. Noonu ngay fekkee muy waxal boppam moom sëriñ bu mag bi ne yow Yàlla day, sant naa la limam mbindeef yi, kem limam mbindeef yi laa la sante. Nu mbindeef yi toll rek, muy créature, nga xam ne waxatul nit dong, waaye lépp lu Yàlla bind nu mu toll rek, nee na nu toll noona sante naa ko Yàlla suñu Borom. Ca la waxe ne shakartu rabbi, shakartu rabbi adada alxalaiqi wa kaana lii wa jaada lii bi laiqi. Waaw. Da nga fekk feneen sax buy sant Yàlla day boole xamdu ak sukru. Xamd ak sukru. Xamd mooy tagg Yàlla, bàkk ko. Sukru mooy lam la defal ci ay xéewal, comme ni ma ko waxee léegi, nga nangu ko, wax ko, jëf ko. Ci lay waxee ne wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur ila waliyi lmuminina wa shakur. Sama lépp day jël naa ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy dimbale di méngu jullit ñi, mooy Yàlla sunu Borom, waaye moom mooy santaakon bi. Ca nga fekke feneen it muy wax ne yow Yàlla sama Boroom, dama lay sant kem ni nga xam ne noonu la la yonent yi doon sante. Ne na kem ni yonent yi doon sante ba ñu tudd ay shakur, tudd ay shakir, nee na kem noonu, noonu laa lay sante yow Yàlla. Ca lay waxe ne ashkuruhu al yawma shukra al anbiya wal awliya wal ulama bi xalbiya. Nee na nu ko nitu Yàlla yi sante, nu ko borom xam-xam yi sante, nu ko yonent yi sante, nee na loola day danaa ko sant Yàlla sama Boroom ci sama xol. Waaye gis nga fi ñuy jeexale sax mooy màggal ak Tuuba. Kenn ku nekk xam na ne sant la, sant la.
Li indi mu nekk sant nag bokk na ca mooy sëriñ bu mag bi, loolu ñu ko defoon ca Ndakaaru, loolu ñu ko defoon ca Ndakaaru, muy néeg boobu noonu nga xam ne moom la ñuy nettali, nga xam ne ay rab ak xeetu mettital bu nekk teg nañ ko ko. Nee na bu ma koy fàttaliku, souvenir yooyu di ñëw ci man, nee na damay bëgg a jël ngànnaay dem xeexaat ak ñooñu tubaab bi, waaye ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may defal. Ca la waxee ne: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni l maahi. Yonent bi mooy dox digganteem ak loolu. Waaye dafa dem ba mu jàgg sax mu ne yooyu sax, souvenir yooyu muy yooyu di ko dikkal, nee na yooyu dama koy fàtte, fàtte naa ko. Léegi lan laa ko wootee? Mooy sant Yàlla. Ndax nit ki bu fekkee day am yu paase ci yu metti ci moom mu di ko fàttaliku, nit kooku du jëm kanam, du avancé. Sëriñ bi nag nee na loolu lépp dama koo tege ne la léegi lan mooy sama soxla, lan mooy sama itte? Mooy sant Yàlla. Shaghalani, shaghalani. Ca la waxe ne: shughiltu bi shukuri an tadakkurin ma qad jara bayni wa bayna al askari. Shughiltu bi shukuri an tadakkuri, nee na itteel na ma ak cant walis may fàttaliku ma qad jara bayni wa bayna al askari, li nga xam ne moo doxoon sama diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi. Kon sëriñ bi léppam ak sant Yàlla la. Noonu nga fekkee muy woote ci ne nañu sant Yàlla ñun ñëpp. Kon digle na ko. Ca la waxe ne: lazim shukur Allahi bin naamai wala tamil biha ila al ahwaai. Nee na lu la Yàlla defal ci ay xéewal, an naama wala bin nicma, nee na na nga ko sant Yàlla, waaye bul ko jëfandikoo ci li nga xam ne moom mooy ak mooy Yàlla. Ca lay waxee waat ba tey ne: kun shakiran li niamil jamil fa shukru baabu zeydi wal mamuli. Nee na na nga nekk koo xam ne da ngay sant xéewal yi la Yàlla defal, Yàlla moom nga xam ne mooy jamil, aji taaru. Nee na ndax ak cant day mooy buntab ndolleen, waaye bunt bi nga xam ne mooy tax nga am sa ay bëgg-bëgg. Kon sëriñ bu mag bi léppam da koo jël jooyal ko ci sant Yàlla boroomam. Kon bu ko defee daal mbokk yi, ñu xam ne sant Yàlla moom lu am solo la, ndax alquran al karim loola moom moo ko feese dell. Daanaka néewaana nga jàng ay aaya yoo xam ne du jeexe laallakum tashkuruun wala xalilan ma tashkuruun. Gis nga am na beneen aaya bi mu wax ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata. Lan la koy jeexale? Laallakum tashkuruun. Huwa alladi anshaakum wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata. Lan lay jeexe? Xalilan ma tashkuruun. Loolu nag moo waral sëriñ bu mag bi léppam mu jël ko joyal ko ci sant Yàlla. Kon bis bi bisab sant Yàlla la. Sant Yàlla googu nag sëriñ bi wax na nuñ koy defee. Mooy lan? Mooy nañu jàng alquran, nañu jàng ay xasaayid, nañu tudd Yàlla, nañu jël ay bernde, ay lekk ak i naan, jox ko ñi nga xamante ni si ñoom ñooy mbooloo mi. Loolu nag waxal na ko boppam: rumtu shukur Allahi dil jalali min talsasin bi dikri wal xalaali. Sëñ bi sax moo wax màggal gi niñ koy defee, ndax nee na nañ ko sant ci di tudd Yàlla, waaye alxalaal mooy lan? Mooy nañu togg ay ñam di ko joxe, mooy ay bernde. Kon loolu moo doon jataay bi. Di santaat bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal, di waa Rawdu Rayahin ak ànd ceeg Al Istiqaama. Bu ko defee incha allahu di ñaan suñu borom taxawul leen boppam, sëñ Ja, Yàlla kàttanal leen bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.